Yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo seen YouTube Senewood TV, te ñu amaat kontante bu baax a baax ak mbégte ñëwaat ak yéen seen émission waxtaane ko. Nee naa leen seen émission waxtaane ko fii war nañ fee mën a waxtaane lu ne, ndax wax jot nañ fee def lu ne, waaye tey jii nag la gën a neex, tax tey damaa am sama invité bu baax, invité bu jongama, ñu gën ko xam ci madame Ndiaye. Madame Ndiaye, nuyu naa la.
Nafi, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar bu baax a baax, di la wax ne kontaan naa ci invitation bi bu baax a baax. Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñi ngi delloo ziar bu baax a baax. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moo lëmbe jamono ji, yëngal àdduna bi, muy affaire de wujje. Jigéen ñi ñàkk classe gi ñuy ñàkk classe ne ci réew mi, kuñ ci takkal wujj rek ngay rëbëji di toj ak rajaxe li nga xamante ne mooy actualité bi. Tey nag lañ bëggoon ci waxtaan ak sunu invité bi, laaj ko loolu lan moo ciy xalaatam, nan la gisee loolu.
Waaw, loolu na fi nga wax ne actualité du lu bees. Lii nga wax noonu mooy lu bees. Du lu bees.
Lu tax nga lu bees?
Parce que ñun ñi fi toog wala képp kuy doomu Sénégal, boo amul doomu baay, boo compté benn wala ñaar, mooy sa yaay daan na wujj daal.
Waaw, wujje dafa neex. Suñu yaay ni ñu ko doon defee, est-ce que ñun suñu génération noonu lañ koy defee?
Waaw, li may wax rek ci génération bu bees bi, am na ñoo xam ne dañoo am crise de jalousie, am na ñoo xam ne dañoo réew, ñu baal ma ci wax bi.
Te réew nga jàppe.
parce que Ñaari laay wax. Am na ñoo xam ne bu ñu amee crise de jalousie, seen jëkkër am na fenn fu mu leen di toll, yaakaar nañu seen jëkkër doxul ba xool benn jigéen. Loolu la ñuy réere mbir.
Mais loolu jigéen ku góor gi moo koy def ci moom, ndax bu fekkee sa jëkkër dafa ñëw ne la yow yaa fi nekk, du ma takk beneen jigéen ndax doy nga ma, kon kooku bu ko neexee mu jaayu daagu def lu ko neex, fees dell ci biir këram.
Mooy li ma leen wax rek, dañoo réere mbir jigéen ñi tey, ndax bu fekkee da nga ne jullit nga, yow ku góor ki waroo ragal xale bu jigéen. Boo demee ba nekk góor, waaye woowu yaa ko moom, góor day dëgër.
Kon maanaam góor ñi dëgëratuñ.
Mais loolu tapet la, parce que boo nee da ngay yem sa jabar te boo génnee ci mbedd bi toj ko, loolu sa bopp ngay nax, mooy indi yi nga gis nii.
Mais man dama bëggoon a xam wujje lan moo ci nekk ba tax ku ñu leen ne takkal nañ la wujj rek sa fit dem. Lan mooy problème bi daal? Wujje lan moo lu ci métti, lan moo ci diis?
Mais dama bëggoon pour nga leeral bu baax, bu fekkee ñaareel bi dañ ko takkal wujju wala aaw bi dañ ko takkal wujju, parce que wujju du benn du ñaar, ñaareel day am wujju, aaw day am wujju.
Mais li aawa di def ñaareel bi duñ ko def. Fii ñu aawa lañ fiy takkal wujju muy rajaxe di toj ak a def loo xam ne mooy loolu, ñàkkal boppam fayda.
Déedéet, bu aaw boobu boo ko gisee dafa foog ne moom moom àll bi, mais aaw bu jóg ne moom mooy yaay jëkkëram, comme ñoom nuñ koy woyee, nee na ñoom ñooy aawa yi, ñooy yaay jëkkëram.
Aawa yaay.
Waaw, loolu la ñu wax ñoom.
Looloo am sax.
Kon loolu war ñoom lii nii waruñu leen ci fekk.
Ndax
Ndax boo ne yaay sa yaay jëkkër, waroo yàqal sa jëkkër, ndax yenn yi du reewande de, da ngay yàqal sa jëkkër, da ngay ñaane sa jëkkër. Foog nga ne xale bu jigéen boobu ñëw, alal boobu waru fekk dara. Da ngay dégg sax koo xam ne boo la takkalee wujju nga ne xorom ba sax ba ma doon jënd man doon dolli man juróom bu juróom dootuma ko jëndati.
Te muy dëgg, foofu dama fay ànd ak ñoom.
Loolu du fiiraange de, da nga jàpp ne fiiraange la. Du fiiraange, ñaane sa wujju wi di ñëw la. Foog nga ne bu ñëwee waru fi fekk dara.
Mais déedéet, yow bu fekkee da nga nekk aaw, nekk ci kër, nga jàppale sa jëkkër di ko sakkanalal, yow li nga koy sakkanalal pour mu jéem a ut su seen lu leen avancé loo ak seeni doom, seen avenir doom, mu ne ko fa tegg, dajale ko, dem takk ko beneen jigéen, te yow nga ko doon buñal di ko jëndal xorom, lu manqué ci kër gi nga def ko, comme mën na ko ba di takk keneen di ko indi, dootoo ko ko defalate.
Waaw, loolu mooy li ngeen wax noonu, gëmu leen ko. Da ngeen ne aawo yaay, aawo yaay kay moo war a yaatal. Yaatal gi mooy sa jëkkër bu demee ba gis leneen lu mu bëgg, bul jàpp ne bëgg bëggutu la. Loolu la aawo bi jàpp moom. Dafa foog ne bu ñu takkee ñaareel kenn bëggatu ko.
Waaw, parce que ñaareel bu ñu ñëwee du ñu yem fi ñu war a yem. Dañ lay fekk yow nga toog sa kër defar yaatal ba mu yaatu, ñu ñëw perturbé la, bëgg a récupérer sa jëkkër say loxo. Xam nga loolu tamit neexul ki nga àndal ba ngay daw.
Ci ñaareel la, am na ñaareel, am na aawo yu réew, am na ñaareel yu réew. Ñu foofu laay waxee.
Léegi bëgg nañoo xam madame Ndiaye aawo la wala ñaareel.
Man boo ma gisee ni may doxee rek, xam nga ne man Yàlla binduma pour ma nekk aawo, man ñaareel la.
Déggal li léegi.
Mais nag ñaareel boo xam ne ku jàppale jëkkëram.
Léegi aaw bi moom jàppalewul jëkkëram.
Ba tey waxuma la benn aawo baax na, waxuma la benn aawo bon na, benn ñaareel bon na. Ñaari côté yëpp man dama ciy wax, parce que man sama yaay aawo la. Su ma neexee waxal aawo yi, su ma neexee waxal ñaareel. Yenn yi dof la laa ko jàppee, Kii def lii nga wax ne mooy actualité ba Sénégal yëpp di ci wax.
Parce que jëkkër da koo takkal wujju mu métti ko lool rajaxee.
Kii maanaam kii ku ko gis muy def di nga xam ne kii wérul, ndax moom dafa fàtte ne suba dafa am. Ndax yii télé yi xew yi nii, man dama leen ragal ba téléphone sax du ma dox di ko téye, ndax damay xam nga des fois damay déraper.
Waaw, foofu
Loo xam ne dañ lay dencal siècle, ñu tàppe ko ne diw mi nañ tàppe bésam bii, say sët di ko seetaan.
man nag foofu dama yaakaar nit ñi wanewu lañ ci gën a comme li nga wax, wujj amoon na bu njëkk, mais ni mu mel melu ko woon.
Waaw,
Mais tey jii dama ne nit ñi dañoo jël téléphone comme nit di def dara, yow nga war ko arrêté, nga war ko calmer, sans nga calmer ko, mais danga koy weer di ko jaay. Est-ce que loolu yoon la?
mooy réewande gi ma la wax rek, ndax xam nga lii ba mu koy def préparé wu na, lu mu préparé la, parce que nit bu la toppee ak caméra rek yaa ko wax topp ma.
Est-ce que moo ko wax?
Xale boobu bu demee ba am fit jël di ko filmer, xam ne am na fit gi ci kër gi, am na lépp loolu fit ci kër gi, ndax baayam moo ko bàyyi ci loolu mu nekkee. Mooy li ma lay wax rek, góor yee yàq seen kër yi.
Góor ñi nan la ñàkk seen kër nag, madame Ndiaye?
Mooy dañuy nekk, am na ci ñoo xam ne nag dana nekk seen kër ga, nekk fa gaynde, nekk ci mbedd mi, nekk fi muus.
Waaw, parce que duñu leen may jàmm.
Am na ñoo xam ne nag ci mbedd mi la lay xale yi di defee loo xam ne suñu ñëwee dañ koy def seen jabar yi. Man damay wax fépp, góor ñii ku mu tax nga yàq sa àdduna, ndax li yàq àdduna la, lii mu def ni yàq àdduna la. Balaa moo xam ne benn góor jaru ko, bu ko jëkkëram fase woon tey suba mu takkaat yeneen ñeenti doole ja.
Tuutal na jigéen ñi de,
Fi mu ne nii bëggatuma sax nekk ñaareel wala aawa.
tuutal na jigéen ñi, tiital na góor ñi, ndax ku ci naroon a takk dootoo takk, ndax jàpp nga ne boo takkee li sa jabar dina gis li kooku def mu def lu ko raw.
Waaw, xale góor moom kenn teewu leen, danañ takk, ndax xale tey yii ku ci takkulu di nga takkalu.
Nooy takkuloo?
Waaw, dégg nga ma, xam nga bu baax li ma bëgg a wax.
Déet, ah déet, man xaw ma de, ku ci takkul di nga takkuloo nan nga.
Ndax aaw bu ci jàpp ne sa jëkkër du takk ñaareel ba nga dof ba am confiance sa jëkkër, perte nga fii perte fële.
Mais sama jëkkër bu àndeek man takk ma, àndeek man ba mairie signeel ma benn jabar lay takk, ci man lay yem. Mais pourquoi pas duma am confiance?
Waaw, moo tax ma ne la jullit amul si réew mi.
Ah kay.
Yow parce que jullit gi nga wax nga ne Yàlla dafa la wax nga takk ñeenti jabar, nga dem jigéen moo tax yow nga weddi benn Yàlla dem bind ji signé ji jigéen, da nga ko ragal, loolu ragal la.
Mais du question de question de bëgg-bëgg la.
Non, non, bëgg amul foofu, parce que yaa ngi def loo xam ne yaa ngi weddi, parce que xale bu jigéen bu demee ba yëg ne yow takkoo waaye yaa ngi ci mbedd mi dinaaw, xam nga loolu ban jabar jigéen moo ko bëgg.
Loolu jabar du ma yëg loolu, xanaa ma ñàkk a yëg. Bu la leena yaa ngi ci ginnaaw di topp ci jigéen ñi di taxawaal, nga takk indi ba daf may gën a.
Boo ko yëgee boo ko yëgul yëpp sa jëkkër a ngi naaw, muy sama bas ak basu keneen a yem. Jamono bii xale yi ma gis, ah man fii laa dëkk, Pikine laa dëkk, te damaa dégg, damay gis, damay xool.
Li nga wax day na de.
Jamono bii ñu toll nii, nouvelle génération bii laa la wax de, wax ma ñun su ñoom maam ak ñun su ñoom papa de, kenn yemul si sa jabar, maa la ko wax.
Ñun moom jàll. Lii boo ko waxee di nga yëngal kër yi ndax ku ci mel ni man bu amee dootul wóolu jëkkëram.
Laay ku yóbbu pare di ku yóbbu di pare di toj ay vitre, commencé leen dajale yéen aawa ay kuur ak ay kuur roof, dajale leen, ndax ñaareel yaa ngi ñëw. Man mi sax bu yeboon naa waaj, ndax wujje moom dafa xew ci jamono bii.
Yow
Xale jigéen dañoo bari, bàyyi leen ñu takk leen nag, yéen bàyyi leen soxor.
te yow pare nga, yow fi mu toll nii bu ñu la takkaloo wujju pare nga nii pour wujje.
Man mii fi mu ne nii pour man wujjewu ma.
Nii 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 lu tax
Sénégalais bu ñu defoon noonu mu neex. Sa jëkkër saa yu ñëwee yow jàppal ne mu yow rek la am ci jabar, da ngay tëdd nelaw, zéro stress ngay doxee, te doo feebar.
te ñaareel nga de.
Xale jigéen ñëpp feebar nañ, ndax jàpp nañ ne xale bu jigéen bi daf ma wa, góor bi daf ma war. Waru la, lu ko diineem wax la wax, dafa war a takk. Takkal ba ñeenti jabar lañ la wax.
Mais sa diine loolu la wax. La moo tax munoo ñeme nga jàkkaarloo ku jigéen ki ne ko man ka jullit laa, sama diine lii la ma may, takk naa la, mais heure bu ma mënee dinaa indi sama morom teg fi.
Waaw, moom laa la wax. Mooy li ma la wax, xale yu góor yi, Pape Diouf dafa toog ba ci yàgg mu mer, góor day dëgër boobu.
Mera tax mu way
Waxuñu ko pour ay xale yu góor yi la cax la cax de, ndax bis boo demee bay la cax la cax, xamal na yow nekkatoo góor, da ngay demee beneen côté, da ngay bokk ci rang xale yu jigéen ñi.
ñoo.
Ba mu koy wax xale yu góor yi nekk ci dëkk bii tey toj, bàyyi seen jabar yi ci biir kër gi, ñii feebar nañ, ñii kis nañ, ñii goitre nañ. Man takk ma gën a, moo ma gën a sa jëkkër ji léegi lañ ko gis ci koñ bi, takkal indi ñu gis ñuy gise.
Mais jigéen nan la war a taxawee ci biir këram, nan la war a toogee pour diñ?
Pour buñ la takkalee wujj nga boole gëm Yàlla te xam ne la la fi indi moo fi indi sa morom.
Waaw,
Bul jàpp ne xale bu góor bi da nga ko jënd de, wala yaa ko moom ba warul takk keneen. Yow yaay kan ba kenn du la takkal ñaareel? Est-ce que boo mënoon la mu wuti feneen du mën sax.
Man damay weddi loolu.
Pour man du ñàkk mën.
Man duma damay weddi ne ay mën ak gars yi neen ku mënul lii moo tax sa jëkkër dem uti ji lii. Mais Yàlla bi mu waxee takk leen, dafa xam ne jigéen du chaque jour muy wér. Xam nga moo tax ñu ne la ba ngay takk, takkal ko am diine. Mooy indi yii yëpp. Parce que boo amee diine wala doom bu ñu yar, kii ku ko gis xam ne yaruñu ko. Buñ la yaree yu yëpp doo ko def. Parce que lan mooy sa wujju? Lan mooy wujju? Ëllëg yow mu lay ñaawal. Yow boo ñaanee Yàlla ba ngeen daje, ñu ne la kan dañ la takkaloon wujju, ngay def yëf ñàkk fayda yi, dootoo jarati dara ci réew mi.
Tolluwaay la rek. Man mi tey bu ma amoon jëkkër mu takkal ma wujju, bul xam man nan laay def.
Du Mooy reewande gi ma la wax rek.
Yëg-yëg bi may am sama jëkkër, ndax nit ki di nga ko bëgg ba doo ko bëgg a bokk.
Waaw, loolu maam laa la wax.
Man de su ma neexee tax ne du ma bokk, du ma partage sama jëkkër.
Waaye bis buñ la ko defee di nga xam ne lépp dëgg la. Ndax xale yi jigéen rafet nañ rafet goo xam ne xale yi ma gis tey ku ci parewul sa wujju di nga def lu raw lii.
Waaw.
Te xale yu góor yi nañ def attention bu baax.
Ci la.
Parce que ku def lii mën ngaa tëdd ba guddi mu toj la yow en personne.
Waaw, bu tiital xale yu góor
Ah, bu yemoon nañ waaj comme léegi yar amatul, réewande moo fi am léegi. Sëyatuñu, xale yi sëyatuñu, réew nañ. Xale yu góor yi lu tax ñuy génn it du ma leen condamné. Xam nga nee naa la ñëpp a ngi naaw. Des fois nga ñëw nekk sa kër, tant que génnoo di dem xew, doo xëcc crayon, doo musóoru, doo sangu. Am na ñoo xam ne sax ngoon gi duñu sangu.
Ah.
Tey
fi réew mi toll.
Ah, lu tax xale yu góor yi di wàcc 10 heures, fekk wàcc nañ 18 heures, ñuy dugg seen kër 21 heures.
Fi mu toll nii ñëppay ñëppay defaru.
Dafa am bët yoo xam ne il faut muy dund, tàmm nañ dund ba parce que da nga ko nax ba mu takk la.
Mais circulation bi.
Ba nga ko naxee nag yow ba mu takk la, nga jël retraite di sol ay eau languette ci biir kër gi. Moom it bu rombee rek ñaareel rek, bu yeboo bu aawa yi nañ pare.
Est-ce que duma xaar nekk ñaareel?
Ah.
Comme boo nekkee
Boo nekkee ñaareel te pare woon, ñetteel a ngi ñëw sa kaw.
Mais jigéen ci biir këram, ndax yaakaar naa jigéen du question dañ lay takkal wujju, ndax dégg naa jigéen dëgg bu baax balaa ñoo xam ay jikkoom mu am wujju, ci la ñuy xam ay qualité am, njàmbaaram ci lañ koy xamee.
Dëgg la, mooy jigéenu démb yi ak li ma la wax ne damay ñëw ci jigéenu démb yi ak jigéenu tey. Xale yi tey mënuñu sëy, dañuy seeti. Tas bi bari na, taxawaale bi bari na. Ku ci jàpp mbaraan gi moo fi nekk ba nga nekk ci, di nga xam ne bés boo amee bala mbaraan bi fekkee ci 40 ans, di nga xam ne Yàllaa pànk.
Yàlla meen.
Ak a pànk, loo ko jox rek mu delloo la ko.
Maanaam mbaraan bu la fekkee ci 40 ans.
Di nga xam ne jigéen dañ la wax ne yemal ci benn góor. Yàlla bi mu koy wax, wax ko góor de, daf ko ne takkal ñeent ndax moo ko antal.
Mais tas bi tey jii, ki nga xam ne day tas, xëy na Yàllaa dogal ne dafa war a sëy muy tas, ndax tas du coobareem. Ndax nit ki ñaanoo Yàlla ngay dugg ci dara ne lii may dugg kat dama ciy dugg nii, mais tey tey laa ciy dugg, suba dama ciy génn.
Boo dee sëy te Yàlla tax, seen kër sax da nga fay gis naqar, da nga fay toog ñemewoo génn.
Te muy dëgg.
Seen kër di nga fa gis naqar bu metti, nga muñ ko ndax amoo foo dem. Mais jàpp nañ ne bu ñu tasee suba gisal nañ beneen Papa Ndiaye ngi toog ca àngal ba naan ko boo tasee ma takk la.
Mais day fekk Yàllaa tudd, ndax nit mi ngi dund loo xamante ne moo gën a métti yow li nga dund ba tas. Nit a ngi dund lu ko gën a métti, bëgg faa génn te Yàlla dogalul génn. Yàllaa ne foofu lay, foofu mu dugg fa lay dee.
Xam nga sëy bu neexoon doo dem ñu lay muñ naan la boo yeggee na nga muñ.
Dëgg la.
Mooy boo yeggee na nga muñ, mooy doo fa fekk jàmm.
Mais doo fa fekk jàmm, mais ci kaw Yàlla rëdd sa jë ne la foofu nga dugg, foofu ma la dugal tey jii nii fa ngay dee, boo fa génnee sa jaag lañ fa génnee.
Mais sëy bu neexoon kenn du la wax li ma la wax rek, mooy sëy bu neexoon ba ngay dem duñ la neex, boo demee na nga muñ, foofu rek war nga tiit.
Waaw, foofu da ngay tiit.
Waaw, mooy muñ nga mooy lan? Du sëy du bëñ buy metti bu ñuy wekki di sànni. Loolu laa bëgg xamal xale jigéen ñi.
Mais nag boo yoree góor bu la jël yor la war laa def téye, téyewu la ni mu la war a téye, nga ne ko fa tegg dem seeti leneen.
Sëy tey xale yi def mooy tey tey la ñu war a sëy, tey la ñu war a tekki.
Sëy
Tey tey la ñu war a sol sëba yi, tey la ñu war a sol talon yi.
Sëy du sa utkaay alal.
Am na ñu ko jàppee noonu nag.
Sëy du utkaayu alal.
Am na ñu ko jàppee, moo tax sëy yi di tas rek, parce que da nga ci dugg pour lan? Millions yem la doon may day dem ba dootu ko amati. Xale bu góor bi di la saf saabu. Man gis naa sama xarit yoo xam ne nee ba ñu paree tas bi du tey.
Ba ñu paree.
Ay darab yoo xam ne darab bu njaxas la ñuy fanaanoo la ñuy wax, darab yi weex yëpp la ñuy lem, chemise de nuit yi dañu koy lem, denc fer yi, denc sër yi.
Pour pare tas rek.
Pare tas.
Kon ñooñu dañoo dugg pour commerce.
Dañ doon xool.
Pour
Kenn sëyatu, dañuy xool si sëyatuñu de.
Ñun ñii kenn sëyatu ci, dama ciy boole seen bopp.
Non, am nañu ci sëy nag.
Waaw, dama lay wax ne am na nit, am na ñu baax. Yàlla nu mu bindee baaraam moom la bindee àdduna. Am ñii am na ñu baax, am na ñu bon. Mais dama bëgg xale yu jigéen defaraat seen toogaay te xam ne àdduna yàggul, kenn du fi des. Nañ ko rafetal. Ndax lii nii du dara, wujjee ëllëg kooku day am doom ñu tuddee la ko. Nga am ca turandoo nga war a defar ba mu baax. Tey jii ëllëg bu demee ba jëkkër ji ne tëf diw yow lañ ko tuddee, ñu tàppe turandoo bi jékki-jékki tàppe gis sa keroog bañ takkee sa yaay sa tante bi ñu la tuddee nii la def. Kon nañ seetaat suñu jikko.
Xës ba dugg moom Du deñ.
du dañ.
Kon war nañoo sóoraale loolu.
Waa kay, loolu laa wax.
War nañu di sóoraale loolu. Xam ne jamono ji fi mu toll léegi, booy def dara tey, madame Ndiaye buy def dara na fi war koo calmer, du ko calmer. Toujours mi ngi koy encouragé di ko vidéo, mu yaakaar ne kooku da koo bëgg li mu ko toog, fekk mi ngi koy jaay àdduna bi.
Dëgg la.
Mi ngi koy yàq parce que ay sët sëtaatam ñu ngi ñëw.
Mooy.